Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu rëy bii, di ñaan suñu Boroom mu nangul nu jëf yi tey làqal nu ko fu yàq yëgul. Mu mel ni tey bis la bopp dañu ko daje ngir di màggal xasida Sëriñ Tuubaa, muy bisu xasida. Mu doon it loo xam ne mi ngi bëgg a yaatu ci biir yoonu murit, ñu bari amandoo ci yëg-yëg ci bis yu mel nii. Kon saa bu ñëwee rek laaj na ku ne la cay sa warugar nga jëf ko ci, muy wet goo mën rek nga taxawee ko ci, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa noonu lay doxe. Mu mel ni bu ñuy wax dañuy wax ne xasida yi nu daje tey di ko màggal, sun boroom bi mu yónnee yonent yi yépp ak ñi leen wuutu ci seen gannaaw dafa am lu taxaw mu yónni leen, muy yar nit ñi, jàngal nit ñi ak fàttali nit ñi Yàlla, mooy at taalimu wa tazkiiru wa tazkiya. Te mooy li sunu maam Ibrahima ñaanoon ci benn aaya alquran ni rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaaba wal hikmata wa yuzakkihim. Mel ni loolu mooy ñett yooyu, kon mooy liggéey bi yonent yëpp daan liggéey, ñi leen doon seen ginnaaw it muy borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi, loolu rek moo doon seen liggéey. Bu ko defee nag yar boobu ak njàngale mi ku ne ak na nga koy defee ak fa nga koy jaarale, waaye xasida yi ñu doon daje tey di ko màggal dafa bokk ci wasaa'ilu tarbiya yi sëriñ bi jëloon moom ngir di ci defar aw nitam, bokk ci yoon yi mu daan defare ay nitam. Ndax am na fu mu bind ni képp ko aju ci man na nga xam ne warlu naa sama diggante sama borom ay tawaaliif yoo xam ni njariñul jullit yu góor yépp dina ci nekk ak njariñul jullit yu jigéen yépp ci àdduna ak alaaxira. Kon waxut sax murit bu góor bu jigéen, waaye bépp jullit bu góor mbaa bu jigéen sa njariñ dina nekk ci taalif yooyu ci àdduna ak ci àllaaxira la wax. Sëriñ bi dellu wax ni lépp lu ma bindoon ci biir li may nekk ci biir géej gi, liggéeyal yonent bi laa ci jublu, liggéeyal yonent bi la, lenn li zikkar la, lenn li jihaad la, du leneen. Dafa wax ne diir bi may tukki ci biir géej gi lépp lu ma bind lenn li liggéeyal yonent bi la, lenn li zikkar la, lenn li jihaad la, du leneen. Mu teg ca moom sëriñ bi daal ne loolu yi moo tax nag ma tere sax ku ko sotti. Dafa wax ne diir bi may nekk ci géej gi lépp lu ma fi bind xidma la ak zikru ak jihaad, moo tax ma tere ku ko sotti, ma nëbb ko, dama ko denc bañ ko ko sotti. Mu daal ni li ko jiitu woon, li jiitu woon géej gi dañ ko nanguwut. Daal ni nag ku ci bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira na nga farlu ci li ma bind bi ma nekkee gànnaar, mooy atum baksis na ama shahidna bi karamin ak Jolof ji ak njariñ. Dafa wax ni loolu moom mbind yi ma bind jamono yooyu moom kawe na lu dul alquran ak hadis. Noonu la ko wax. Dafa wax ni li ma bind ci jamono yi gànnaar ji ak téyeen Jolof ji ak njariñ ji kawe na lu dul alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la ko sëriñ bi wax. Daal di wax ne it nag Yàlla nangu na lépp lu ma bind ci diir boobu yi, ba tax benn bis mu wax sëriñ Bachir ne ko gaal yi nga gis dafa fees dell ak mbind, Lépp tagg Yàlla la ak julli ci yonent bi ak tagg ko. Lépp yi Yàlla nangu na ko, yonent bi nangu na ko. Bu ko nit tegutoon bët it la war a jariñ dana ko jariñ. Loolu it daa mat di xam. Kon mu yeete lool it moom sëriñ bi ci dayoo bu xaside yi am ci ab murit ak nu muy soppee dundub ab murit ak nu mu koy yéegee ba mu egg ci Yàlla, ndax dafa wax ni tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwati. Képp ku jaamu Yàlla, sama xasida yi dana la eggale ci Yàlla ci lu du ngay dugg xalwa. Te fekk ne nit Yàlla yu jëkk yëpp bu ñu masaan di yóbbu nit ci Yàlla dañ koy duggloo ay xalawaat. Moom mu ne xasida yi mën naa yégal nit ci Yàlla ci lu muy dugg xam. Dellu wax ni xattiya yuusilu murida tarbiya li sel jalaali wa murida tarqiya. Sama mbind dana eggale murid buy tarbiya wu ci Yàlla ak murid bu toll ci tarqiya. Mu mel ni karaama yi wali yi daan am, moo xam dañuy def ay karaama ci tawal mu taw wala saxal mu sax, mbaa ñu ñaan muy nangu. Karaama moom dafa wax ne sama karaama mooy sama mbindum loxo mi, karaamati xattu yadi. Xeetu jaamu Yàlla am it bokkut ak jaamu Yàlla kenn, ndax Zeynul Abidin daan wax ne nit ñi ñetti xeeti jaam lañ. Am na ko jaamu Yàlla ak jaam, jaamu Yàlla ak commerce lay jaamu Yàlla, am koo xam ne day jaamu Yàlla jaamu Yàlla ab jaam, am koo xam ne jaamu Yàlla gor lay jaamu Yàlla. Kii jaamu Yàlla jaamu Yàlla commerçant mooy ki nga xam ne day jaamu Yàlla ngir am lu mu cay xeme. Kay jaamu Yàlla am lu ngir am lu mu ragal, kooku jaamu Yàlla ab jaam mooy ki ñuy jiital ci aw yat. Waaye kii jaamu Yàlla nag ngir xam màggu Yàlla mu di ko jaamu, kooku mooy gor sa wecc si jaamu Yàlla. Sëriñ bi nag foofu la nekkoon, ndax dafa wax ni wala azal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaamu, waaye màggal ko dong nag a tax ma di ko jaamu, du leen. Ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it defu ko ngir bëgg daraja mbaa bëgg alal, waaye daf koy liggéeyal ngir bëgg jëmm Yonent bi. Lam yujibil xidmata xubbul asjadi, dafa am sama liggéey bi bëgg wurus xaalis ba ma di ko def, bal xubbu man ju'ila nuura sujadi, waaye nag bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp tax ma di ko def. Waaye nag loolu lépp ànd ak mu doonoon jëmm ju dëddu àdduna, dëddu goo xam ni du dëddu formalité, dañ ko mooñaale ak deretam moom sëriñ mu doon ko sàmmoonte ba bantu xat sax muy moytu ñu damm ko ci sàkketu jàmbur mu di ci sol xel, sàmmoonte bu tar. Yi yëpp dafa mu di bàyyi xel ci ab murit. Mu doon ko rafet jikko moom sëriñ bi, nooy lool, toroxlu. Saa bu ñu masaan woote am ndaje, bu ñëwee tappi ba ca suuf lay dàkk, jàpp na ne foofu lañ ko lal, waaye du dàkk kaw gi mukk. Loolu programme la. Sëriñ Tuubaa du woon boroom xam-xam buy xeeb suufi yi di leen tuumaal ak réer, mbaa mu di leen tuumaal ak zandaqa, mbaa mu di leen tuumaal ay bidaa, déedéet, du ko. Waaye du woon it ab suufi yu nag buy tuumaal boroom xam-xam yi di wax ni yoonu Yàlla ak yëg la, waaye du ak xam, du ci kenn ci ñaar bi. Sëriñ Tuubaa mi ngi bokkoon ci ñi jàpp ne boroom xam-xam bi sellal ak suufi yu bi sellal ñoo bokk benn dayoo buñ jëm, ndax boroom xam-xam bi bu sellalee day jël xam-xam bu bari di jëf lu yem, suufi yu bu sellalee day jëf-jëf yu bari yor tuuti xam-xam. Mun nag ñoo bokk benn dayoo buñ jëm ñoom ñaar ci ñaar. Mbooleem loolu xaarifoon bi la yëpp am nañ ci. Mu doonoon koo xam ni nit ñëpp da ci daan xool Yàlla. Lisaanu xaalam fa mu toll day wax ni waqir kabirahum warham saghirahum waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Mooy del sàmmoonteeg ak Yàlla ci mbindéef, di yërëm gone yi, ku la mag ku ne nga wekk ko. Lisaanu xaalam jamono bu ne foofu la sëriñ foofu daan dund.
Sëriñ bi guddi ak bëccëg yépp mu daan ko jokkale, amutoon waxtu noppal wala boog tuuti lañ xamante li muy noppal. Sëriñ Bachir day wax ni gone yi sëriñ bi daan jël ci biir kees gi ñuy bëkk néew li, ku fa am moom 2 weer képp boo gis da ko yërëm, ndax du nelaw, du lekk, du noppalu. Foofu mu nekkoon nag lu mat di fàttali ko jamono bu ne nag mu tegoon bëtam ci fukk yii. Fukk yii Ibnu Xayyim di wax ni fukki mbir la yoo xam ni dafa sànk, ku ko defee sànk nga sa waxtu waaye amul njariñ. Fukk yi ba ci jëkk mooy xam-xam bu ñu ko jëfewut amul njariñ. Moom la sëñ Bay Jaxate wax ni xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu takku leer, xam àll boo bañ a bay, xam wàcc wecc na ko. Loo xam-xamu yiw, loo xamu xamu mooy te waccoo mooy ka faj ci la lëf. Loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam te ne ko. Benn bi mooy xam-xam buñ jëfewul loo ca sonn sonn coono bu sànk looy amul njëriñ. Ñaareel mooy jëf bu sellut coono bu sànku la, jëf lu mu bari bari bu sellut amul njëriñ. Ñetteel ba mooy xol bu yàlla nekkut, bu bëgg yàlla nekkut, xol boobu sànk nañ ko, amul benn njëriñ. Yaram bu liggéeyalul yàlla sànku na, yaram bu ñàkk njëriñ boobu. Ragal goo ragal lu dul yàlla, ragal boobu sànk nga ko ndax doo am benn njëriñ. Naka noonu bépp yaakaar boo xam ne ko yaakaar lu dul yàlla, yaakaar boobu sànk nga ko, amul njëriñ. Xalaat boo jël rek aj ko ci lu la amalul benn njëriñ, du njëriñul tey du njëriñul ëllëg, xalaat boobu sànk nga ko. Liggéeyal koo xam ni boo liggéeyee ba noppi du la fay ci àdduna, tey du nitu yàlla ku ñu yaakaar payu yàlla ci moom ëllëg, liggéey boobu liggéey bu sànk, jëf ju sànku la, amul njëriñ. Bëgg nit te jëfoo lu dëppoo ak lam bëgg moom, mbëggeel bu sànku la, ndax mbëggeel gi du feeñ, du am njëriñ. Li fekk jëfoo lu dëppoo ak lam bëgg moom, mbëggeel boobu dafa sànku. Naka noonu sànk waxtu, waxtu dañuy bëgg waxtu wu ne nga def dabaatal ci loo weesu woon, ci aw yiw war a def dabaatal, mbaa nga góor-góorlu ci def ci lu yees loo xamante ni day jëriñ nit ñi tey, jëriñ leen ëllëg. Mu mel nag suñu borom dafa wax ci alxuraan fa izaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Jamono bu ne bu ñu yendoo fii, yendoo jàng xasida, ñii di durus, ñii di yëkkati, ñu def liñ man lépp ba jàpp ni jeex, foofu lañu war a sóobuwaat nag. Yàlla day bëgg saa boo demee ba jàpp ni àggal nga rek nga sóobuwaat. La ko waral mooy dañoo dëgmal dund boo xam ne ku fa ni yulub rek loo defoon da nga ko xeeb, ndax sëriñ dafa wax ne wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Nit de bu dee li koy gën a ñor bu gën ko xeem mooy desaat ci àdduna, ak donte as caala wala suweatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in xafalu. Mu daal cee teg moom sëriñ bi ni fartaniman baaqiya umrin xad mada. Waaye rikk waaye sa dund bi wéy ci lu ak topp yàlla la ca des na nga góorgóorlu rek ba mu bañ a sànk. Ndax nit kat saa bu ne yuru bàmmeel la muy jëkk bu ñu ko nee loo gën a bëgg dinaa naan dellu àdduna donte seen caala sax ngir mën a def lu baax. Kon gannaaw nga xam ni ku sa ruu tàggoo ak sa yaram la lay jëkk ñor mooy dellusiwaat ci àdduna ngir def lu baax. Benn yaa ngi daan def lu baax, waaye boo nee yulub ba gis foofu nam demee loo defoon da nga ko xeeb. Bu fekkee doo def lu baax, boo nee yulub da nga xam ne lu baax képp fi am njariñ, ba la ngay gën a xeeme kon mooy delluwaat pour def lu baax. Nit nag kenn du ko laaj jëfi kenn, duñ la fekk mukk nit def ak njaaxum ñun la pourquoi mu def njaaxum bi, yow seen nit. Waaye naka noonu yàlla du jaawale mukk compte nit ki ak compte morom, du fa mukk sa alal di ko def ci sa compte jàmbur. Loolu it daa mat tax. Moo tax alxuraan li ma wax mooy in ahsantum ahsantum li anfusikum, lu ngeen def ci lu rafet seen bopp ngeen rafet, wa in asatum falaha, lu ñaaw it boo ko defee sa bopp nga ko def, ay defoo kenn. Kon def lu baax moo lekk ak naan ak nelaw ñu ne kenn du lekkaale kenn, Kenn du naanaale kenn, kenn du nelawaale kenn. Loolu daa mat ñi fi jaar ba jàll la ci suñu Boroom wax mooy tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Jàll nañ lañ fàggu woon ñoo ko moom, yéen li ngeen fàggu lañ leen di jox, waaye du ñu leen jox fi jàmm. Mu mel ni béréb bii tey sunu ñëw fi ci béréb bii ak ni ñu fi daje, ku ne ci noonu am na lu la puus nga sàkk pexe ba teew. Bu dem jotee it da nga sàkk pexe ba dem ak fooy fanaane ak nooy fanaane ji ak loo fi jëlee ak loo fi jàll. Waaye misaalum sunu dikk la fi ci àdduna, misaalum dikkub doomu aadama la ci àdduna. Dañ fee daje rek ci àdduna, kenn am ci kenn muy ñëw, kuy dem doo ànd ak kenn. Ñaari ñëw yi ak ñaari dem yi li ñu wute mooy bi ñuy ñëw dañoo coobare bu ñëw fii ci place bi. Bu dee àdduna rek booy ñëw day mel ni dañ lay góof takk la ba nga dëgër ñu la, booy dem dañ lay takk ba nga dëgër ñëw, doo tay sag dellu, doo tay sag dikk. Bu dee fii dikk gi ak dellu gi ci suñu coobare lañ ko defee. Loolu rek mooy wuute gi. Bi loolu amee nag, kon li war a dox diggante nit ak nit mooy laabirante. Gannaaw nga xam ne loo lekk ci sa biir la jëm, loo naan ci sa biir jëm, booy nelaw sa bopp ngay nelawal. Kon lu ma seq ak yow rek laabire la. Laabire nag mooy nga gis nit ki mu dëgmal lu dul noonu nga ne ko moytu ko, mbaa nga gis nit ki yéene ko lu baax nga ne ko jaaral fi. Laabirante weesuwul bisimilah nu añ, bisimilah nu lekk, jërul gëdd, jërul xulliku, jërul xulo, jërul xeex. Wala mu jëm ci lu ko lor nga ne ko moytu, loolu yi sorewut ak mu tibb ab tibb nga gis ci ak yàq nga ne ko moytu yàq. Loolu mooy laabirante bi war a dox diggante nit ak nit ci benn cadre. Waaye nag bu loolu jàllee, mu des nag adduna day ab société boo xam ne dañ ko bokk, ñu bokk ñëpp. Waaye diine yi islam ji ñu nekk yi ab société la boo xam ne ba tey ñoo ko bokk. Walbatikuwaat yoonu murit doonaat ak kër goo xam ne ñoo ko bokk. Loolu nag dafa am leneen lu mu laaj lu bokkut ak mën la ñëw la añ, boo nanguwut añ ma génn ci, mbaa ma ne la moytul, boo nanguwut moytul ma génn, déedéet. Loolu dafa mel ni ko yonent bi misaal, mi ngi mel ni dafa wax ne nit ñi dañoo mel ni ñu dugg ci ab bateau ak gaal, gaal gi dem def ñetti étage, bii bu kaw la, bii nekk ci digg, bii nekk ci suuf. Ñi ci kaw bu ñuy root dañuy romb ci digg bi pour jël ndox, waaye bu ñu gisee waa suuf bi ñu yàq seen wàll, ñu naan ah suñu nekk ñoom seen wàll dañuy yàq. Nañ xam ni ñooñee ña ngay alag seen bopp di leen alagal. Loolu daa ma di bàyyi xel, muy àdduna ñëpp a ko bokk. Am na loolu boo ko yàqee ñëpp nga ko yàqal, boo ko defaree ñëpp nga ko defal. Diine islam ji noonu la demee. Am na ci loolu boo ko defaree ñëpp ku ci bokk rek defaral nga ko ko, waaye bu yàqoo yi ñëpp la yàqu. Yoonu murid yi noonu la demee. Loolu moo waral am na lool saa bu ko nit defee mbooloo dina jóg tey ci seen ci loxol kooka ni ko bu ko defee mbaa bu ko waxati. Loolu moo waral yennati critiquente yi ak weddante yi. Te nit nag fii ci kaw suuf dafa mel ni da doon nelaw ñu góof ko indi. Nelaw yooyu nag buñ ko bàyyee day nelaw continue, wala ñu yee ko, benn ñu yee ko mbaa ñu bàyyi ko mu nelaw rek. Te nit ak mala dara doxul ci diggante bi, dara amul différence diggante nit ak mala lu dul am xel. Xel muy jàpp di wattu, wattu di jàpp. Waaye xelum kese kese nag doyut, ndax leeru xel dafa mel ni leeru gis, leeru bët. Bët amul leeru boppam bu muy gis, fokk mu am leer bu nekk ci kanam bu muy gide. Mooy fokk jant bi day fenk rek sa bët mën a gis. Bu dee ak lëndëm nga nekk ci guddi gi, biir ab néeg bu lëndëm amul benn yenneer, boo talul ab làmp doo gis, ak loo ni loo xool xool doo gis. Moo lay xamal ne kon bët amul leeru boppam, waaye dafa am leer bu ko war a guider bu nekk ci kanam. Xel noonu la demee, ak leer la, waaye nag bala mu mën a jàll day guidewu ci leer bu nekk ci kanam, muy leeru nubuwa, leeru yi Yàlla yónnoon. Loolu moo waral Sëriñ Saliou bari na loolu doon wax doo ngay ni leen murit dafa war di dox ci ndigal te bañ a dox ci am xel, ndax xel moom bu jógee mën naa jaar ci jaww ji fu ne mën na faa dem, Waaye nag tànk bu jógee du mën a aw ci fudul aw yoon. Moo tax mu daan wax ni ndigal te bañ a jëfandikoo xel, bañ a topp xel tey topp ndigal. Loolu la Sëñ Bay Jaxate wax ni koo xam ni bëgg na gàllaaj ak alal aku nit, na daal di jóg tàbbi géttam bii te moo di ndigal. Ku tàbbi gétt gi biir ak bitti tàbbi bu wér, dootul gisi lor te ab xontam du yeete asal. Ki samp gétt gi day wër gétt gi nga fegal bayam yi lor, waaye ba yuy génn di ko jël. Xarit yëral rëbb baa ngi xëy soxu fetalam, jóg romb gétt gi wéy dem yooti rab boo fetal. Xam ngeen tax rëbb bi jóg romb gétt gi wéy di weesu bëy wii li muy gis sàmmee boral? Li tax mu jóg weesu bëy wii takki téere taxul. Li tax mu dem rey rab wee ñàkki téere taxul. Am sanga tax bëy wi deewul, ñàkk sanga waral rab wee ni jànjang te kenn néewul kere nu waral. Mat xam kon nit mat ngir mu mat fokk ñu defar am xelam, defar aw yaramam ba xel mi ak yaram yi mën a dëppoo. Defar googu nag mooy jubluwaayu tarbiya. Bu ñuy yar nit lañ jublu mooy defar am xelam, defar aw yaram. Moo tax sëñ Fallu di daan wax ne suñu bàyyi Ceerno de dañoo jàngal bañ ne ar, mu yeenu ba nu ne jar, mu yar nu bañ ne nër. Kon Yàlla bi mu yebalee yonent yëpp ak téere yëpp yu mas a wàcce, daf ko yónnee ngir loolu yi, ngir yar, defar nit ñi ak jàngal leen ak yee leen. Waaye loolu it maa waxoon ko ci njëlbeen bi, muy rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim. Kon yar ak jàngale ak fàttale mooy rôle yonent yi yëpp, waaye mboolem ñi leen doon it ci loolu lañ nekk. Kon Sëriñ Tuubaa wootewul lu dul li yonent yi woote, muy liimaan, lislaam, lihsaan, ñett yi. Ñett yooyu la woote, muy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Moo tax mu wax ni awwalu waajibin alal murid, li jëkk ci lu war ab murid, taxsiilu zaadihi min at-tawxiid. Lu njëkk ci lu war ab murid mooy mu fexe ba am ab yóbbal ci tawxiid. Qabla ishtigaalihi bil infiraadi bi zikri wahdahu bil jihaad, jëkk muy wéet di sikar ak di jihaad ak bakkanam ak di tàggat aw nit, na fexe ba am ab yóbbalam ci tawxiid ba noppi. Daa cay teg ne muntahijan mazhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna. Daal di sóobu, mun nag day sóobu ngirum ahlu sunna wal jamaa. Daal di loolu yi mooy pakk bi mën a fegal nit lu ko neexul, lu muy bañ, lu muy ragal. Daal ci teg ne is zulumaatu bidaati ictiqaadi takuffu anwaar ittibaa'i lhaadi. Mu ne kat lëndëmu bidaa day fekk leeru topp sunna. Loolu ni ñu ko mën a misaale mooy nit ki bu fekkoon ab cox mu lekk ci ba fekk biiram fees, boo defaroon la gën a neex ci aw ñam jox ko du ko bëgg. Moo tax nit ki saa bu duyee xelam ak xolam ba mu fees dell ak i bidaa, sunna du dugg si mukk ci àdduna. Loolu yi daa mat di xam ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Loolu mooy tawhiid. Sëñ bi mu teg ci ne wa ba'dahu tahsilu ma yusaxihu bihi furud al ayni fi ma sarrahu. Ginnaaw bu mu amee tawhiid bi noppi nag, na ci teg fexe ba am fiq ka tuhri wa siyaami wa salaati wa hajji baytillahi wa zakaati. Ginnaaw bi nag mu ne bu fekkee dafa bëgg a sóobu tasawuf nag, wa ba'dahu yasluku in raamal wusul. Ginnaaw bu mu amee tawxiid, am fiq ba noppi nag, bëgg a sóobu nag, bëgg a àgg ci Yàlla, na sóobu ala yaday mukammilin yaqfu rasul, na sóobu ci loxoy ku koy mottali, koo xam ne xeñtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Koo xam ne koy womat ci xam-xam, di ko womat ci ak jaamu Yàlla, di ko yar it ci bàyyi aada. Kon rolu tarbiya bi sëriñ bi waxoon, bëggoon ñu waxtaan ci tey jii nag, mi ngi doog a duggee foofu ci foofu sëriñ bi waxee ni boo bëggee sóobu tasawuf, na nga sóobu ci loxo yi ku lay yar ci xam-xam ak jaamu Yàlla, dina yar ci bàyyi aada. Kon foofu la rolu tarbiya di feeñ.
Ab murit mënta ñàkk ci moom mu sóobu ci loxo yi ku koy yar di ko wan aw yoon, ndax ni accident yi amee ci tali yii noonu la amee ci yoon Yàlla. Nit jóg na, moo tax sëñ Bay Jaxate di wax ni ak yegg daa jafe ngir ak ñàkk dog na ñu rëy ñi xam-xam ak alal ak mbooloo ba ngir bari. Kon yoonu Yàlla, accident bu mel ni bi ci tëli yi dafa nekk ci yoonu Yàlla, dafa nekk ci yoon wi jëm ci Yàlla. Moo tax mu laaj nag ab guide bu lay wan aw yoon. Moo tax sëriñ bi ne fa kullu man alima cheykhan murshidan fa cheykhuhu cheytaanu haysu xasada. Ndax nit kat bu amul sëriñ bu koy guidé, seytaane mooy ñëw doon sëriñam. Te bakkan ak àdduna ak seytaane ñetti noonu la ñuy noonu doomu aadama. Ku nekk ñoom la mu lay woo boo ko toppee rek àgg te dee su diggante taxe bi àdduna ak àllaaxira. Te ñaar rek a fi nekk nag, jaamu Yàlla mbaa jaamu bakkan, leneen amut. Bakkan dong moo fi nekk di wujje ak Yàlla. Nit ki saa bu jaamuwut Yàlla ma nga ca bakkanam, bu ko yëgee ak bu ko yëgul, lu mu jaamu rek bakkan lay teg. Ba ci àdduna ak seytaan sax ay surgay bakkan la, dañ ko yàggal. Waaye ñaar yëf rek, jaamu Yàlla mbaa nga jaamu sa bakkan. Seytaane toujours nag dafay digal nit ki mu sóobu ci ngir moo xam ne lu ko yàqale doon. Mën na ko woon sax ni ko li araamoon lépp dagan na ko yow. Ndax Cheikh Abdou Khadir Jilaani dañoo wax ne dafa dugg xalwatu, gis lu mel ni ab photo, mu gis ci lu mel ni ay jëmm yu téye photo boobu, photo bu leer nañ. Mu ne ko yow Abdul Xaadir, man mii maay sa borom, bés ni ngi tey daganalal naa la lépp lu araamoon ci ku dul yow. Cheikh Abdul Xaadir ni ko a anta allahu alladi laa ilaha illa huwa, ixta yaa Abdallah. Ni ko yow Yàlla mi nga xam ne benn buur du moom, kenn du buur ku dul moom. Ni ko sori, mu daal tasaaroo, mu daal lëndëm te riis leer ga lëndëm. Mu ni ko sa dégg de moo tax nga mucc ci man, waaye fanweer ñu mat fanweeri nit ñu àgg fii nga àgg, yàqal naa leen ba ñuy def lu leen neex dama Yàlla jàpp dañ leen ko digal te fekk dañ leen ko may fekk muy leen man maa leen ko wax. Moo tax dañuy bëgg nit ki lu mu doon rek na ca am sëriñ bu koy wan aw yoon. Ndax am na mbooloom soofi yu mu daan jaamu Yàlla jamono Cheikh Abdou Khadir Jilaani, am ko ni man gis naa Yàlla jahran ci sama ñaari bët yi. Bañ ko waxee Cheikh Abdou Khadir ni ko diw moo ne gis na Yàlla jahran, mu ne woo leen ñoo wax ko, bu ñëw mu ne ko yaa ko wax, mu ne ko waaw, mu ne ko demal nga tuubi. Ba mu tuubee ba ñëw, ñu laaj Cheikh Abdou Khadir Jilaani ni ko ndax dëgg, ndax li ma wax dëgg la wala du caaxaan? Cheikh Abdou Khadir daal daf koo gis ci leeru xolam, raahu bi aynil basira wattasala nuurul basirati bi nuuril basar wa danna annahu raahu bi basarihi wa innama raahu bi basiratihi. Mu ne ci basira la ko gise, leeru basira gi dafa dem ba jokkoo ak leeru ba gis bi, mu jàpp ni ci gisu bëtam la ko gis, waaye fekk gisu xolam la ko gis. Fokk rek nit ki lu tasawuf moo ci rawat, fokk nga am ci kilifa bu ko mate ba boo gàggee mu gàggante. Waaye loolu mooy ni way ak dëgër bopp ñoom du rafet bokk. Sëriñ bi moo daan wax ne way ak dëgër bopp, ki way daf koy teg ci xam-xam bu leer bu amul ci natt. Ki dëgër bopp nag lam jëkk a jot da ci naan nit luñ mën a wax mu laaj. Loolu nag bari na lu yàqu loo xam ne loolu ko yàq. Ndax sëriñ Hamza, sëriñ Hamza mi man xam naa ko, doomi sëriñ Souhaïbou la. Sëriñ Souhaïbou lu mu daan yare kenn kenn ëmpale ko, ñun moo nu yar, moo nu yar teg ci loxo sëriñ Saliou. Kon ñun xam nañ ne si sëñ daan dund. Waaye nag boo ñëwee ci moom man ngaa jaayante moom, daal ni nag dinaa jaayante moom, waaye nag def ma ko référence, lu ma digal ma laaj, lu ma tere ma bàyyi, lu ma tere du ma bàyyi. Loolu loolu bokkut ak li ñu xamoon. Li ñu xamoon mooy da ngay jébbalu ci moom, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, te di ko déglu. Sëñ Saliou daan wax donge yi ni leen kii ma leen booleel na ngeen topp ci ginnaaw, lu mu leen digal ngeen ko def. Bu juumee moo juum, waaye yéen juum leen, ndax yéen li leen digal ngeen topp ay ndigal. Moom bu juumee moo juum, waaye yéen juum leen, ndax yéen li leen def loon def ngeen ko muy topp ndigalam. Kon li dul aw yoon mooy sëriñ bii kat mooy sama sëriñ, waaye nag defuma ko référence.
Man sama yëg-yëgu bopp laay dox ci yoon Sëñ Tuubaa. Loolu du aw yoon, du aw yoon. Sëñ Tuubaa jàngale ko fenn. Te it bari doole seytaane am na ay jamono genn guddi ñuy waxtaan sëñ bi, sëñ Saliou mu ne seytaane day nit ñu bari dañ ko bàyyitul xel te lu bari lu yàqu moo ko yàq. Daal di wax ni sëriñ bi de musul na ko ay yoon ci xasida yi ba tey fa sax bayitu wa bi shaqaawa tatlu di seytaana. Sëñ Saliou keroog na noonu wa bi shaqaawa tatlu di seytaana an kulli ma malaktu awtaana. Mun nu sëñ bi da ko musul ay yoon yoon, waaye nit ñi dañoo dem ba fàtte ko te lu bari lu yàqu moo ko yàq. Ndax ba ci murit bi soobu di soobu di soobu mu jàgg mu jàpp ni Sëriñ Tuubaa weneen yoon la woote wu bokk ci diine islam, loolu lépp liggéeyu seytaane. Nun ay murit lañ, duñ ay jullit. Ku ko waxoon sax te waxal ko sa bopp képp sax baax, waaye nag yóbbaale ñu ci yóbbaale mbooloo. Fekk nga ne Sëriñ Tuubaa waxoon nga dindi ko mu set, fekk li nit ñi nekk nga génn leen ci ba set, dugal leen ci kenn xamul. Loolu lépp ci liggéeyu seytaan la bokk. Ndax nit ki mënti nekk mukk murit te dafa nekk jullit ba àgg ci njoboxtam. Jullit ba dem ba ca yemukaay ba mooy nekk murit sadiq mu man nekk ak murit dëgg-dëgg yemukaayu jullit la. Moo tax seytaan day liggéey ba àgg ci sëriñ bi wax nga ñëw ni déedéet du noonu. Lu tax nga ne nan nga koy waxee mooy sëriñ bi di dikk ni man lii laa, nga ne ko déedéet doo loolu lee nga. Sëriñ bi dafa wax ni man Abdullahi la wa xadimu rasuli, nga ne ko déedéet du moom. Loo ko def yaa xam, waaye sëriñ moom lii la tudde boobu. Leneen loo ko tudde lu loolu nag ay waxam nga weddi, boo ko yëg boo ko yëg, loolu yëpp daa mat bàyyi. Te suñu borom ni mu defee defal doomu aadama xel mu koy teg ci aw yoon, noonu la ko defee ay bànneex, bànneexi bakkan yoo xam ne dañoo nekk ci peggam pour réeral lu xel mi rëdd, ñoom ñu andi ñu salfaañi ko ci pegg bi. Tey xam dëgg topp ko dafa jafe. Lu ëpp ci nit ñi bu dëgg nekkee ni dañuy xool ñan la wuñ jaar ci pegg bi. Loolu moo waral fii ci Sénégal nii sax dem nañ ba boo war a dem ci ab bureau mbaa tribunal mbaa foo war a dem da ngay lijjanti koo fa xam pour jaar aw ñan la pour jaar ci moom, waaye direct ni dañ koy moytu. La ko waral mooy dëgg dafa dis ci xol nit ñi, dis ci seen bakkan. Te it def lu baax moo gën a yomb bàyyi lu ñuy tere. Bari na koo xam mën naa yendoo def lu baax bi, waaye benn bu ñuy tere bu ñu ko wax wala du ko mën. Te fekk ne li gën nag mooy bàyyi dañuy tere sax moo gën, ndax seytaane kat la ko alak weesu yu baax yu bari def na ko, waaye dañ ko tere mu bañ ca la doxee àll. Moo tax sëñ bi daan ma wax ni ma law kaana bil ilmi min duni tuqaa sharafun la kaana asrafa xalqillaahi iblis. Bu fekkoon ne xam-xam bu ànd ak ragal yàlla teraanga ngi ci, kon iblis kenn du ko ëpp teraanga, ndax kenn ëpp ko xam-xam. Waaye lànk ko luñ ko digal, dañ koo tere dara mu lànk ko mu def ko, foofu la yàqu ne. Moo tax ku ñu wax Sahl ibn Abdullah daan wax ni jëf yu baax yi moom ñu baax ñeeg kàccoor yi ñëpp a maase di ko def. Jëf ju baax ñu baax ñi ak kàccoor yëpp dañoo maase def lu baax, waaye bàyyi lu ñuy tere siddiq moo koy def. Siddiq mooy bàyyi lu ñuy tere. Tarbiya te mooy defar nit ki ba mu àgg ba mu ni cocc. Dafa am ay moyens, ay yoon yu ñuy jaar pour defar nit ki. Julli ci la bokk, woor ci la bokk, wala sax ñooy njiit yi laay wax, asaka ci la bokk, aj ci la bokk, jàng alxuraan ak zikkar ak liggéey. Yooyu yëpp dafay defar nit, dox digganteem ak ay bon bon. Bon bon ñi muy dox diggante moom mooy lan? Mooy dina ko musal ci ak kéefar, musal ko ci ak naafeq, wane lu du dëgg, dana ko musal ci ak bokkaale, dana ko musal ci ñisal, di ko musal ci bëgg daraja ak ku kilifteef, di ko musal it ci iñaan, te mooy sa mbokkum jullit am nangam sàngam nga bëgg mu dem, di ko musal it ci gis sa bopp ci benn côté, di musal nit ki ci rëy ak waru ak bëgg àdduna ak topp bakkan. Yooyu yëpp nii yoon yii ñuy jaar pour tarbiya nit ki, li ñuy bëgg nit ki mucc ci yu bon bonam yooyu. Bu noppee nag doo ko takkaayoo ay ngëneel nag. Ngëneel li muy takkaayoo mooy wéetal yàlla, tawhiid, Ak tuub bu sax daak, ak muñ, ak sant Yàlla, ak sellal, ak dëggu, ak dëddu àdduna, ak wakkilu ci Yàlla, ak ragal Yàlla, ak yaakaar ko, ak sàmmonte, ak nangu dogalu Yàlla, ak bëgg Yàlla. Lii moom la tarbiya di dindi ci nit, lii lay def ci nit ci ay jikko. Bu ko defee tarbiya, saa buñ tarbiya nit ki, buñ ko defaree ba mu baax, résultat bi dëgg-dëgg mi ngi gën a feeñ ci, dana feeñ ci jëflante diggante bu borom. Du ko yab ci wax, du ko yab ci jëf, waaye day feeñ it digganteem ak mbindeef yi ci jikko yu rafet ak ànd bu rafet ak yërmande ak worma. Sëriñ Tuubaa nag moom façon tarbiya dafa wax ni yonente bi ci boppam moo jàkkaarloo ni ko: rabbi asxaabaka bil himma, na nga leen yar ci itte, wala turabbihim bi dars, bu leen yaree am njàngum kese kese. Daa cee teg ni wa rabbi kulla waahidin bimaa yaliiqu bihi, ku nekk ñoom na nga seet la yàlla ci ñoom nga yare ko. Moo tax sëriñ bi façon boobu ma wax, yooyu ma wax yëpp daana ko yare nit ñi. Am na ñoo xam ne du leen yar ci njàng alxuraan, am ñoom yar ci di leen naafileloo guddi, am ñoom yar ci di leen sikarloo, am ñoom yar ci liggéey. Kon xeeti liggéey, xeeti tarbiya yëpp sëriñ bi daana ko jëfandikoo ci xeetu ab yaram. Waaye sëriñ bi yar ab yaram dafa yëmutoon rekk ci mbooloo mi ñëw sóobu ci ay loxo. Ñaari xeeti taalibe fi nekkoon jamono yooyu, kii day ñëw jébbalu waaye mënta toog. Sëriñ bi na mu ko daan yare, daf koy jox ay awraat, jox ko ay ndigal, wax ko lu mu war a moytu, dëdduloo ko àdduna, yee ko ci yu bare bare, bàyyi ko mu dem ba diir sàngam mu ñëwaat, sëñ bi dolliwaat. Ku ñaareel ki nag mooy ki nga xam ne dafa ñëw jox sëñ bi bopp, nekk ci biir gi tarbiya. Kooku yi sëñ bi ni mu leen daan yare, jamono bu ne mi ngi xool lépp loo mooy ci lu jëm ci sharia, ca saasa lay artu. Boo juumee ci lu jëm ci xaqiiqa, mooy nga jalgati wàllu tasawuf, ca saasa la lay artu. Di ànd ak ñoom ci noonu, ci defar boobu yi la àndee ak ñoom. Ñii mu tarbiya leen ci xaal, ñii mu tarbiya leen ci maqaal. Waaye bokk na ci façon tarbiya ba tey ci xam gum xam tàyyeel bu nitu Sénégal tàyyeel, mu di leen liggéeyloo liggéey yu diis. Buñ liggéeyee ba wàcc, la mu leen di jox ci ay ndigal ak i waaraate, ci diggante boobu la ko doxal. Ndax nit ki bu tàyyeelee du taxawal adduna, du taxawal it àllaaxira. Nit ku tàyyeel moo tax sëñ bi daan ko liggéey bi jublu ci woon mukk liggéeyloo nit ki ngir jëfandikoo, waaye da lay liggéeyloo ngir defar. Moo tax ay jamono Sëriñ Saliou damaa toog di waxtaan moom ni ko man damaa gis ne lii ñuy fere ci liggéey bii te mooy bu ñu waree denc ay ëkk, nga wax sëñ Modou Aminta mu ñëw denc si ko. Bu ñu waree ji, tracteur bi ñeenti nit a ko yor. Bu ñu demee ba mbay mi ñor, buñ koy dajale nga woo sëñ Béthio mu ñëw dajale ko. Buñ demee ba war ko bàcc, nga woo sëñ Mbàkke Soxna mu ñëw bàcc si. Ma ne ko dama doon natt ne lii de ku ko doon def ngir àdduna, boo ko def benn doo ko ñaar. Mu ni ma waxuma la ñoom ñëpp, waaye kenn ku ne ci ñoom la mu fay def moo ëpp dafay gën. Kon xam na ko, waaye dafa am lu ko taxoon a jóg. Yarub Sëñ Tuubaa ci liggéey bi jubluwu ci liggéey ngir alal, waaye ngir defar nit ñi ko tax. Mu daan yamale ñëpp, mbooleem ñi fi ñëw di tarbiya, ñëpp a yem, ñooy yëkkateendoo di tegandoo, ñëpp a yem, ba nga yëg ci sa bopp ni kenn ëppewul moroomam dara lu dul ay jikko yu rafet ak jëf yu rafet. Bu boobaa nag mu doog a xaajale kenn ku ne mu seet la mu gën a yelloon mu teg ko fa. Noonu daan yare. Bi mu demee ba bañ mate ko, sëñ Daam Abdourahmane Lo ma nga fee mu di ko jàngale alxuraan, dafay bëggul gën a mate. Moo fa borom Daru muy jàngale xam-xam. Cheikh Ibra mu yabal ko ma nga borom Ndar di lijjanti dund donge, dund njaboot gi di ko andi. Sëñ Mandumbe di tàggat ñiy tarbiyewu. Mooy da leen di boole ba ñëpp yëg ni kenn ku ne lépp benn la, kenn këru gënewul sa morom dara. Mu doog a defar nag, seet nag kenn ku ne la man nag mu defee mu fekk ci wet boobu. Waaw. Ma ne sëriñ bi nag la ñu seetlu woon mooy ku fa mas a yaroo, boo génnee dina gis ci yow ci ay jikko, gis ci yow ci fonk waxtu, Gis ci yow ñàkk a neenal waxtu ak melokaan yoo xam ne danañ ca xame ni kii fa mu jógee kooku am ka ko yar am morom. Ñoom dañ daan wane Sëñ Tuubaa am morom, doo ko wax ci làmmiñ ni, waaye dañ ko daan wane ci ay melokaan. Ku fa mas a jógee rek da nga wane ni Sëriñ Tuubaa am morom, da nga ko wane ci say jëf. Kenn du jaxasoo di ko naatal. Kon xeetu yarin boobu yi mu daan yar ba ku fa jógee ñu gis ci yow lu ñuy xeeme, moom la yare mag ñi ñu di ko donnante ba Sëriñ Saliou moom la yeesaloon, Sëriñ Souhaïbou daan ci nekk, te kenn ku ne ak façon ba muy yaree aw nitam. Waaye nag buñ demee ba ca terminus ba nag ñoo bokk fuñ jëm. Loolu moo waral ñu doy loon teewoon ñoom ba Sëriñ Souhaïbou yëkkati lu mat 300 ni jox ko Sëriñ Saliou. Ba amee kuy jàmbat naan man samay doom Sëriñ Souhaïbou laa ko jox waaye joxuma ko Sëriñ Saliou, Sëriñ Souhaïbou lu mu ci teg mooy Sëriñ Saliou moom ma ko jox de moom ma dàq yar dàq ma jàng, la muy daj ci nit ngir defar ko de genn wàll gi sax ëpp ma ko ci façon defar boobu la. Kon bu dee Sëriñ Hamza nii, Sëriñ Souhaïbou dafa amoon ci moom yaakaar ba wax ko ne ko dama am ci yow yaakaar ngir Sëriñ Hamza ba ma la tuddee, ba ma la ko tuddee daf caa bégg loolu ba ñaanal lii moo tax ma am ci yow yaakaar. Te Sëriñ Hamza day sëriñ bi neewoon na ko jox nañ la daraje Sayyidina Hamza. Mu daal cee teg ni waaw moom mooy joxe daraja jooju de moom kenn xamul lu mu doon, waaye yaakaar jooju Sëriñ Hamza du amoon ci yow de moo tax ma am ci yow yaakaar. Ni ko it damaa bëgg nga doon jiwu islam, ku ne xam na ne aw jiwu la ñuy tànn leen. Sëriñ Saliou bu demee ba ci mujjam mu yëkkati lu mat 100 donga ak nangam wax nit ni ko ndax Sëriñ Hamza tum seen bu xam nga ko.
Doy na, doy na, doy na sang bi, doy na, doy na, doy na, doy na ngir Yàlla, doy na.
Mu ne ko waaw xam naa numéro téléphone. Mu ne ko numéro bi doyut, da nga fay dem ba àgg ci moom. Bi mu àggee ci moom ne ko sëriñ bi neen dafay bëgg a jox ay donga, mu bëggoon bu fekkee ne léegi tey jëmput mu bàyyi ba gaaw. Sëñ Hamza ne ko tey jii mu wax rek baax. Mu ne ko kon dañ la ko andi. Mu ne ko déet maa koy jël si kay. Ba mu jëlee donga yi man mi la jëkk téléphone ni ma ginnaaw kat daara ji lu ci xew ci lu naqari dinaa la ko wax, lu ci xew ci mbégte dinaa la ko wax. Daal ni ma sëñ bi damaa jox 100 donga. Loolu ak doylu lay tekki. Ba mu waxee laat jaxate ni ko teñ leen yët ay lal ginnaaw bi, waaye kon dañ ko war nu muy tarbiya, loolu jarul, dañ koy bañ a woon nu muy tarbiya ay gone moo tax jox ko ko noonu rek. Ba mu ko waxee ci wàllu dund bi, sëñ am si ne ko dund bañ ko yóbbulee ay ndab, sëñ bi ni ko lii dinaa ko barkeel waaye na ma dimbali rek te defal ma ak ñaan. Loolu laa jubloo wax ni kon ak doyloo lay teg boo xam ne la yaakaar ji Sëriñ Souhaïbou bu amoon ci moom, Sëriñ Saliou daf koo dëggal ci jëf. Mu mel ni kon daara ji mooy façon bañ yaroo woon ci kër Sëriñ Souhaïbou, yaroo ko kër Sëriñ Saliou. La ci jiitu mooy njàngum alxuraan, fab xasida di ko jàng ngoon gi jot di ko yëkkati. Loolu yi mooy yoonu tarbiya Sëriñ Tuubaa ak liggéey, loolu mooy yoon. Te lu ci ne nag am waxtu. Ndax bu yàggul rek kii lijjanti mbirum daara ji laaj naa ko, mu ne ma fii nu toll jege nañ 1000 xale. Waaw, 1000 xale boo ko yoree doo sàkku fenn ndimbal, doo ko wax fenn lu dul sa góorgóorlu bopp ak nag pas-pas talibe. Kooku sant ko ak ñaanal ko ak jàppale ko rek mooy yoon, ak jàppale ak ñaanal mboolem talibe yi ko jàppale ci liggéey boobu. Waaye nag cheikhul murabbi bu ne dafa am lu muy jànkoonteel, te Sëriñ Saliou daan jànkoonteel loolu lu bari, muy yar gone gi ba am ci moom yaakaar, ñëw ñu ko ba ngeen nangu. Te Sëriñ Saliou daan wax ni gone gi de bu ñu ko tàmbalee yar te noppeeguñ nga jël ko, mi ngi mel ni nga ji am ji, nga ji sa gerte ba mu tàmbalee sax nga dem déqi gàncax boobu, du am njariñ te yàq nga sa alal. Te lépp yàkkamtee koy faral di waral, te sëriñ bi daan tere yàkkamte, daan wax ni Wala takun lil fathi da stijaali li annahu lmaxiidu lirrijaali. Bul yàkkamti ak fatxu, ndax dafa mel ni mbërëg ci góor, góor gu mbërëg. Moo tax ci yaakaar jooju ñuy am ba noppi ñu bari di ko tas ci xale yi ñu leen jur. Damaa toog ak sëñ bi, sëñ Saliou, ci ak mujj mu ne ma jënd naa lu mat 200 tracteur ak nangam, waaye fi ma toog di wax yow de liggéey bi dara safatuma ci. Ni ma ndax gone yi ni ñu ñàkkee safoo li ñu leen def loola jaaxal ma lool. Ni ma ni ñuy def màggal jotee ñu demandoo, bu tabaski jotee ñu demandoo, te wóor na ma ne kore lañ ciy teg, te bu ñu doon tàggu sax ña ma leen boole de du ma jaaxal, ndax dinaa xam ne safoo nañ liggéey bi, waaye ñàkk gee safoo yi wax dëgg jaaxal na ma ci lool. Daal ni ma sax de yoroon naa këyit wu ma daan sukkandiku de muy mbindum sëñ bi ba jàppoon dañu ma ko liggéeyloo, waaye fii ma toog di wax yow de àgg naa ci jàpp ne liggéey bii dañu ma ko liggéeyloo. Lii sëñ bi wax na moom. Ñu dem ab diir mu dajalewaat jëwriñ ñëpp. Ñu dem ab diir mu dajalewaat jëwriñ ñëpp, daal di soññewaat ci liggéey bi, daal di ni Yàlla kon kenn du ko woon ginnaaw, ndax ku ko woon ginnaaw doo xam foo jëm. Dama bëgg daal liggéey bii ngeen gën cee góorgóorlu ci wàllu tarbiya bi, njàngum alxuraan mi, njàngum xasida mi, root mi, taxan mi, kenn ku ne na nga jàpp yaa ko def, bu kenn bàyyi kenn. Bi mu nu ci soññaatee ma ne ko waaw man de fan yi damaa toog yow ngay wax sax ba mel ni dangaa jàpp liggéey bi dañu ko liggéey wut, waaye man li ma gis mooy liggéey bi mu dañu ko liggéey loo. Xañ na nag li la ci dal mooy lii dal képp kuy liggéey liggéey buñ nangu dama am du ko gis, waaye gis nga tarbiya gi li nga ci am néew na ko ci ma sa am de. Mun ma asalaam ci sant bu baax a baax. Noonu kon ñuy jàppalente ak sëriñ bi ci wàllu gone yi, gone yi it jàppalente ak sëriñ bi ci seen jëmmi bopp di góorgóorlu. Ndax foofee ca xel koom toog naa fa, am ku ñëw ni ma sama doom jiikat dama koo téléphoné, waaye ni mu waxee man ma bëggoon na defaraat ay kayit, bëggoon ko defaraat ay kayitam, xaw ma lu mu jublu wax. Kam àndal ni ma daf ko dugaloon ci école bi muy taxaw di taxawal. Bi mu ko indee fii ci daara ji nag, bi mu fa amee ay fan, bi mu ko téléphoné ni mu waxee moom nee na am na ci moom yaakaar, jàpp ne daa war a defaraat kayit yi pour dugalaat ci école bi. Waaw loolu li wax ma waxtaan ci sëñ bi, sëñ bi waaw ñoom daara moom daanaka dañ koy bëgg a jàppe rek ni ab kaso boo xam ne gone gi mel ni nga bëgg waa boo jub damay ma def nanga dama yóbbu ci daara ji, mun noonu lañ ko jàppe, waaye xamuñ sax lu muy tekk dëgg. Kon muñ gi ba xale ba suñu borom àggale xale fa mu ko bëgg àggale baax na ci loolu. Li ci des mooy jamono bii nu toll wax ji dafa bari loolu ci yoonu murit. Yii ca bitti la jóge, ñu ñëw di critiquer di wax, ñeneen ñi jóg di ko tontu. Lii jóge ci biir muy ay yàqu-yàqu, lu ci ne war nañ ko waxtaan parce que ñoo ko bokk. Wax ji jóge ci bitti, damaa gis kuy wax bay wane ni léegi julli ci am ndox moom du dara, ndax boo jëlee laafu tan bind ci sotti Yunus def naa nga ba nga mën a julli ci géej. Mu mel ni moom Sëñ Tuubaa xamul dëgg-dëgg kan mooy Sëñ Tuubaa ba jàpp ni laafum tan li ñu jël pour julli ci géej boobu umpale. Waaye loolu yàqu-yàqu la bu jóge ci bitti, te sëriñ bi dañu woon kuy tooñ du raw, kuy fayu du mucc. Sëñ Abdou Lahad ci waxoon fe ni sëriñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, ndax koo xam ne kuy leetoog moom yaa ngi leetoog Yàlla, koo xee du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal. Ndax Sëñ Tuubaa moo wax ni biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqima baarisani. Kon mu ne jërul ñu di xulool ak xeexal. Waaye la ca desit mooy am ruur moo xamante ni ak ay yàqu-yàqu la, day wuute loolu ak njàngale Sëñ Tuubaa. Mën naa am sax mu doon luy yàq deru murit te duñ ko yëg. Ay murit di ko wax. Am na ku mel ni ab Baay Faal ku ma gis ci kaw, waaye sax gis naa sax Baay Faal yi takk wane kii amul benn buntu ci waa kër Seex Ibra bu mu bokk, waaye moom ci kaw loolu la wane. Mu dikk ni yoonu diine islam ji julli fondé woo ko, woor fondé woo ko, nas asaka fondé woo ko, kenn xam loolu muy teg. Fekk la Yàlla wax, yonent bi wax ko, Sëñ Tuubaa wax ko, ñëpp wax nga ni du dëgg. Waaye naka noonu ab murit wax ni ci kuréeli xasida yi la bokk, loolu ku ko def Yaa ngi tuumaal kuréel xasida, yaa ngi tuumaal yoonu murid yëpp, yaa ngi tuumaal ku ci bokk rek, yaa ngi tuumaal mboolem ku ci bokk. Wax ni man ci kuréel xasida laa bokk. Daal di wax ni alxuraan gën a syllabaire bii, noonu la xasida Sëñ Tuubaa gën a alxuraan. Est-ce que loolu Sëñ Tuubaa ko jàngale? Ndax loolu du yàq dara tarixa bi? Yooyu yëpp di ay wax yoo xamante ni dafa mat di waxtaane ba murit yi xam ne ka koy wax moom la concerné, waaye concerné wu tarixa bi. Ka ci bokk ci xam ne ka koy wax moom boppam lay wax, waaye waxul yoon murit. Lu mat di lijjanti la, lu ak yàq di teg. Moo tax ma tàmbalee wax ji ci ni seexul murabbi mënta ñàkk, fokk ñu yar la, jaar la ci aw yoon ba nga xam ni adduna dafa am aw yoon. Ndax waxuma ne sax tasawuf, waaye oto képp boo ko bëggee jàng dawal te kenn jàngal la ko, da nga def jëyee. Oto rek boo jekk boo ko dawal te kenn jàngal la ko, da nga def jëyee. Loolu ëpp nañ xalaat a wax. May wax nag ni wax ji lu mu bari bari bari, tasawuf moom ñetti ngànnaay yi lay ngànnaay, muy xaqiida, pas-pas bu dëggu, ak jëf ju sell, ak mbëggeel. Waaye mbëggeel gi nag na doon mbëggeel gu tegu ci xam, ci xel, xel ma tegu ci xam-xam. Bu mu doon mbëggeelu weñ. Sëriñ Modou Guèye daan wax ni weñ de, weñ wa dem ca soow ma ni ci lapp ñu sepp ko sànni. Pourtant de dafa jubbuloon a jariñu, dafa xam fu ñu jaar ba jariñu rek. Moo tax ma ne cofeel gi dëgg la, waaye fokk nga teg ko ci xel, xel ma tegu ci xam-xam. Daan wax ni man de mbëggeelu weñ du ma fekk ci dara, bëgg mbir ba ni ci lapp ñu seppali sànni. Di wax ni weñ de ba muy tàbbi ca soow ñu di ko seppi sànni, jublu toon loru, dafa bëggoon a jariñu te xamul yoon muy jaar ba jariñu rek. Moo tax fexe ba xam gi am na ci solo. Sëriñ bi nag li mu waxal boppam mooy banaa liyal baaqi binaa an baaqiya bi xayri hadmin lil jinaan raaqiya. Yàlla tabaxal na ma tabax boo xamante ni du màbb mukk, di dem ba àjjana. Li feeg nag pas-pas baa ngi wér, jëf ji di rafet, cofeel gi di dëggu ci tegu ci xam-xam ak xel, jërul tiit, jërul jàq, ndax li nga taxawal fokk di taxaw, ndax wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Waxtu julli jot, waaw, àggal naa sax. Kon loolu pas-pas bu tegu ci alxuraan ju leer, mbaa mu tegu ci xadiis Yonent bi leer, mbaa mu tegu ci wax Sëriñ Tuubaa ju leer, lii moo fondé yoonu murid. Lu nit waxaat te bokku ci waxi Sëriñ Tuubaa, ku ne xam Sëriñ Tuubaa waxu, benn magum yar waxu, benn doom waxu ko, loolu la moom la concerné, waaye concerné wu tarixa loolu daa ma di xam. Yal na Yàlla defal ak dégg ak topp ak jëriñ. Di ñaan suñu borom mu defal ñu ndimbal te nangul suñuy jëf, làqal ñu ko fi yàq yëggul, gindil na boppam, jubale na boppam, jubanti na boppam. Kon waxtu bi jot na, ñu jéem a taxawal julli gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.